Dañu diggee ay paasu màggal. Donc numéro téléphone yi ba tey tëjuma ko. Même bu fekkee maa ngi concentré wu ci waxtaan bi ak soldaaru Serigne Touba. Numéro téléphone yaa ngi 88 628 65 65, 88 676 05 05, 88 676 06 06. Du ñàkk ngeen am lu ngeen bëgg a laaj en direct. Su boobaa bu ngeen duggee, non seulement dama leen di jox paasu màggal, mais mën naa leen jox chance wala wërsëgu ngeen wax ak soldaaru Bamba, ndax ñu bëri dañu may wax ni neexut a gis wala rendez-vous yi day jafe. Loolu xam naa problème boobu naa ko régler ci kanam tuuti. Numéro téléphone bi nga xamee ni di ngeen ko ci jot bokk na ci bii may bëgg a joxe, muy 77 809 47 95. Loolu xam naa bu émission bi jeexee ci ngeen di tàmbali seeni rendez-vous ak ni mu leen mën a jàppale. Mais paasu màggal yi léegi nii, bu amee ku dugg rek, Alaaji Malick, nga paas ma ko, bu ko defee ma séddale ko fileeg may jeexal. Pour ñëw ci wàllu kaaraange, am na kuy laajte léegi nii ne moom dafa yëg, dafa sentir. Du borom xam-xam moo ko ko wax. Mais dafa mel ni ku sentir ni dañu ko dëddale ak borom këram.
Waaw, léegi loolu moom dinaa ko léeg-léeg nag, léeg-léeg fi ne nii. Nit ki dina am rab, rab bi dëddale ko ak borom këram. Léeg-léeg day am borom kër yoo xam ni maanaam day am jigéen ñu bëgg a dugg ak jigéen ñoo xam ne dañ fee nekkoon. Maanaam comme ni góor gi takk jabar, takk soxna, fase ko. Léegi nag kooko bëgg a dellu si. Am na ci ñoo xamante ne da leen di jaral ba moom, maanaam waa ji moom, pour mu am stabilité sëy moom day jafe. Wala soxna soosu, góor gi tamit mën naa takk soxna, fase ko ba pare, doyalu ci, def ko loo xamante ne nii kenn dootu ko takk. Yooyu day Yooyu day am.
Loolu day am. Mais bu dee ñaar ñoo xam ne ñu ngi sëy.
Ñi ngi sëy.
Te yëg nii daal dañu leen dëddale.
Waaw, léegi mën nañoo Mën nañoo def nopp ñoom ñaar seen diggante.
Parce que mën nga koo sentir, defe naa. Ah, loolu possible na.
Waaw, possible na. Léegi nopp gi ni ñu koy defee.
Waaw.
Képp koo xamante ni nag yaa ngi koy jël te lu baax rek tax la cee jóg.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Waaw, bu dee nopp sa diggante ak sa borom Waaw.
Képp koo xamante ne nii man maa ko joxe, nga dégg ko ci man. Def ko te jàmm rek taxu laa jóg, Yàlla boo ci am li nga bëgg.
Est-ce que
Man loolu maa koy kii. Gis nga, wal xasiri lay bind, juróom-ñaar la ciy bind. Léegi araf boo xam ne ubbeeku na ci saar wi, da koy ubbi. Dugal jëkkëram na dugal turam ci kaw, def turu soxnaam ci suuf. Ba juróom-ñaari mat yi mat, mu teg na le. Bu dee soxna si mu fekk moo bëgg jubóog borom këram, wal xasiri lay bind, yaatal lépp lu war a yaatu, maanaam araf bu yaatu ci biir rek mu yaatal ko, def ci def turam moom jigéen ji ci kaw, def turu borom këram. Léegi bu paree day boole ñaar yépp, def ko ci repas, jox ko xar, xar mi lekk ko. Bu soobee Yàlla ñoom seen diggante ci boppam comme ay xar ci biiru gétt rek.
Te nii nga ko waxee nii.
Waaw.
Nit mën na ko jox keneen.
Waaw, mu defaral ko Waaw, mu defaral ko boppam.
mu bindal leen Après mu jox ko xar bi.
Mu jox ko xar bi. Loolu bu ko defee dañuy juboo. Maanaam gis nga, subhaanallahi wa bihamdihi. Maanaam fi ne nit ki saa su demee ba yëg ni mi ngi perte njabootam, mën na koy def 1000 yoon. Benn, maanaam mën na toog benn semaine rek, chaque jour mu def ko 1000. Heure bu paree rek mu ëf ko ci ndox. Bu demee ba juróom-ñaari fan yi mat, mu di ko def ci li ñuy lekk ak li ñuy naan, incha Allahu rabbi, sunu borom dana juboole njabootam googu.
Mu ngoog, parce que kenn bëgg.